Yi bokki taalibe yi, gis ngeen ko nii, màggalu Daaru Muxti 2022. Gis nga ko nii, Mesere la embouteillage bi tàmbalee. Kon dafa mel ni communication bi nga xam ne jot naa am ci télévision yi, rawatina Touba TV, murid yi dégg nañ ko ba kenn ku nekk ñi ngi fekk si Maam Thierno. Nga gis slogan bi nga xamante ne Daaru Muxti gépp def nañ ko, muy lan? Xam Thierno jot na. Waaye nag lii mooy Cheikh Ibra Faty. Bis bi nag ci la gisante woon magam ju tedd ja, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, téyeloon ko njabootam ga. Waaye bis bii ci la Maam Thierno Birahim daal di koy jub, jàng alxuraan, daal di jooy. Sëñ Tuubaa ne ko: Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waat naa, waat naa, wàcc naa, wàccaale ku ma yaakaar. Thierno, tukki bi metti na, waaye waxuma fa lu leen di xeebee ëllëg. Doomi Sëñ Tuubaa yi mu fi bàyyi woon, njaboot gi kenn ku ne tari alxuraan, wàcce kaamil, bind ko. Maam Thierno, Sëñ Tuubaa daal di koy xool, daal ne nag Thierno xat wa faa, Thierno xat wa faa. Ndeysaan, koo koy Cheikh Ibra Faty, seen mbokku taalibe nag Mamor Mbaye, yoonu géej gi ne ñëw jëlal leen lii. Waaye spécial Daaru Muxti 2022, Mesere, Mesere la Touba. Boo génnee Touba rek la embouteillage bi tàmbali. Waaye lii lépp rek nu koy sant Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moom nag fépp fu mu def dara, boo fa demee fekk fa dara. Waaye nag mun ta may ñëpp nag. Maam Thierno du seddu, dana ko woon Ibra Faty, mu ne ko li tax ma yéex laa séddu, koo xam ne boo séddoo.
دارين أو سارا إن الذين إلى سلسان قد خسادو سيارتي فارق دارين أو سارا. سبحان ربك رب العزة عما
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min amasat shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaar. Waaye noo ngi jiital ci ziyaar beeg nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, tey ñaan sunu borom yàggal ko lool. Noo ngi siyaar njabootuk Sëñ Touba gépp. Tey nag dañuy jël siyaaru njabootuk Sëñ Touba gépp jox ko Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang ibnu borom Daaru Muxti, Maam Thierno Birahim. Màggal 2022, seen mbokku taalibe Maam Mor Mbaye yoonu géej gi ñëwal leen fii ci Daarul Muxti, spécial màggal. Waaye boo gisee ni murid yi def, xam ni Serigne Touba fay na Thierno. Bamba ko ni baa ba ne ko bàyyil. Tey noo ngi fii ci bayti maqaama gi nga xamante ne Serigne Modou Awa Balla ko defoon nii, Baye Cheikh Khady yeesalaat ko. Waaye itam njabootu borom daaru gépp jiitu ji wër leen, wër wër Cheikh Ibra Faty. Noo ngi ñaan sunu borom dolli leeram. Ñuy ziar baax njabootam gépp nag. Mu mel ne seen télévision Touba TV ci njiital Serigne Mbacke yu fay, seen émission Café Touba ñu ñëw fa seen ko fee defee. Waaye nag ànd koog sëñ Jibril Khoule mi nga xamante ne mooy sunu cadreur, waaye nag technicien fii ci Touba. Màggal la goo xam ni dégg ngeen li ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gisee woon ak Maam Thierno. Ndax gisee la goo xamante ne keroog ba nga xamee ne yenu na yen bu rëy bi nga xam ne sunu borom yen na ko, muy ngërëmu jaam ñi àddina ak alaxira, yóbbuwu ko Suisse, Sëñ Touba yóbbuwu ko France, waaye yóbbuwu ko Bahreïn, yóbbuwu ko Koweït. Réew mii nga xamante ne mooy Sénégal fi la ko indi. Benn bis nag dàqalul Maam Thierno la ko doom ju baax ji waxee Serigne Fallou, muy bis bi nga xam ne ci la gisante woon ak moom. Bis boobu nag bala ma cee sori, gis naa sama mag, sunu xarit, ku murit yi safoo, Alaaji Jiili Ñang, na ñëw fii wax ma tey lan la yëg, ndax gis naa ko léegi muy siyaar borom daaru ak njabootam gi. Sëñ Jiili Ñang bu nuyoo ba noppi wax ma dëgg-dëgg lan la fi yëg, ndax fii laay ubbi tijjee màggal gi. Waaye itam fii bu ma demee ba jëli li nga xam ne jël nañ ko ba noppi, fii lañ koy tëjeewaat seen télévision Touba TV. Alaaji Jiili Ñang, noo ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax a baax, di nuyu di ziar mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan sunu télévision bi nga xam ne mooy Touba TV. Ni nga ko waxee léegi, di tàmbali nuyoo bi ak ziar bi ci fadilatu Cheikh Mamadul Muntaxa ak njabootu Cheikhul Khadim yëpp, di ziar tey nuyu bu baax kii nga xam ne tey mooy borom daaru, borom xam-xam bu mag bi, mbég mi di Cheikh Mamadou Bachir. Ku ñëw daaru tey jii, fan yi ñu ngi fiy jaabante, dafa mel na màggal gi Murid yi namoon nañ ko, murid yi ñu ngi ko doon xaaraat, murid yi def nañ ko seen bésu bopp, ndax seen bésu jëwriñ la, ndax sëñ Touba moo ñu dénkoon borom daaru ba muy dem ni mu ko dénkoone woon, ni mu ko dénkee woon ca Mbàkke Bari le 10 août 1895, dénk Cheikh Mouhamadoul Moustapha, dénk Cheikh Mouhamadou Fadel ak njaboot gi. Njaboot gi mooy ñëpp, fare yeeg ñëpp a ngi ci biir, te kenn mës ta dégg fu sëñ Touba nee borom daaru delloo ma li ma la dénkoon. Moom kañ daa wëlbatiku defaat borom daaru jëwriñ, daa dee ni ma bëgg murid yi mel ka, kenn ku nekk boo royee borom daaru ni ma bëgg nga mel ka di nga ko mel. Kon murid yëpp xam nañu loolu nii ñu wuysee. Man jàngat boobu laa ci am. Gis nga li mu guddi guddi fi ñu toll nii, guddi gi xaaj na, waaye dafa mel na bëccëg la, ndax ku teg sa tànk fi Daaru Muxti rek di nga bëgg ñëw feddaliwaat sa kóllëre ak borom daaru, feddaliwaat sa jaay. Déedéet, doo xam ne bi genn kër, ndax kër yëpp tey jii dugg nañ ci biir borom daaru, ndax mooy jëwriñ ji. Borom daaru mooy yoonu murit. Maam Mor, ñu ngi lay sant di la nuyu bu baax.
Waaye nag sëñ Jili dama koy ñaan moom nag, bu loo ko ñaan ci sëñ Touba mu may la ko, du ma ko bàyyi. Damay ànd ak moom ubbi émission bi, ñu dem xooli conférence bee nga xamante ne murid yi min nañ ko ci ëttub Baye Cheikh Khady mi nga xam ne dañoo jël màggalam dugalaat ko ci biir màggalu borom daaru, muy kër sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady. Fekk ko fa, xam ngeen ni waxtaan wu am solo di ngeen ko fa gis. Waaye nag dellusiwaat fii nag, daal di seeti nag mbokki taalibe yi, xool nan lañ dunde màggal gi. Ah, dinañ dem kër Baye Amadou Samb, danañ dem ci yeneen gox goxaat yi. Xam nga ni sëñ Abo Mbacke moom sëñ Fallou Assa Dieye murit boobu, ah, sëñ Amadou Kara Mbacke noo rëy ni noo ngi koy siyaar ci bis bi. Noo ngi siyaar sëñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne mooy porte parole kër borom daaru, noo moom sëñ Abdou Khoudous. Noo ngi siyaar sëriñ Cheikh Assou Faye mii borom dëkk bi. Waaye noo ngi siyaar bu baax mboolem njabootuk maam Thierno gi, njabootuk sëñ Mouhamadan, njabootuk sëñ Modou Habib, njabootuk sëñ Abdourahmane, njabootuk Baye Cheikh Khady, njabootuk sëriñ Khalil, noo ngi koy siyaar di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Njabootuk sëñ Abbas, noo ngi leen di siyaar. Noo ngi siyaar itam njabootuk sëñ Meqdaat Mbacke, nga xam ne Alaaji maam Thierno moo jiite njaboot googu, di ñaan toogaay bi yàlla na yàgg. Waaye noo ngi siyaar mboolem ku bàyyi maam Thierno meññ, ñoo ngi lay siyaar. Njabootu sëñ Cheikh Awa Balla ñoo ngi siyaar di ñaanal Alaaji maam Thierno mu yàgg fi loolu te wér. Waaye noonu la ñuy siyaare njaboot waaw sëriñ Moustapha Absa, ah, jàmbaari sëñ Touba ji, noo ngi ñaan sunu borom guddal fanam, wéral ko ci darajey Cheikhuna Ahmadou Bamba, ba liggéey Serigne Touba bi gën a ñoŋ, gën a dem kanam. Kon nu dem seeti conférence boobu, dellu si daal di dem ci kër mbokki taalibe yi, xool murid yi nan lañ dundee màggal gi ci mbégte, waaye nag ci taxzimuhu bi sunnati, waaye nag yaquduna li jannati. Barke Cheikhul Khadim, jërëjëf Serigne Touba, est-ce que borom Touba, borom Touba amut morom.
Pour ngeen taxaw seen bopp, danaa fi def lu leen li xew kay mooy yéen ñii yéen a sikk, te sikk bi li leen ko teg mooy ñaari jikko yu bon. Innal insana la zalumun kafar. Nit moo sikk, ndax moo ne yàcc ne yasar, nangu la exploité nature bi, loolu mooy kufr. Waaye nit moo sikk sikk ba lu mu jëfandikoo ci nature bi, lu mu tuuti tuuti du ko nangoo bokk ak i mbokkam. Loolu donc mooy crise àdduna bi. Crise àdduna bi du dara lu ñàkk a exploité la nature, exploitation nature, ñàkk a bokk li ñu am. Yàlla xam ne li fi nekk li muy tuuti, buñ ko bokkoon rek ñëpp am ci dara. Parce que waxoon nañ ne engrais bi Amérique di def ci stade am yi pour gazon yi, booba xëy na léegi gazon amatul, booba engrais boobu mën naa bay lu dundal Afrique. Kon problème suuf amul, problème nit moo am. Nit moo yaafus, nit moo siis, nangu la bokk. Bu ñu ñëwee ci tomb mujj mooy temps. Temps bi nag fi la raay bi teel. Temps fi la raay bi teel. Ñun sénégalais moom temps moom sóoraale ko. Ñun temps respecté ko su développement la. Am njàmba rek wax naa ko léegi, ngeen baal ma ci misaal mi may jox léegi. May tooñ ñi doon organiser. Ma ne xoolal bi ñu jëlee soxna yi fii lañ toogoon, ñu toxal leen ne ba caa ñu yóbbu leen ne leen. Ma ne waaw, Sénégal boo respecté wul temps yow lañ gën a fonk. Ki respecté temps bi dañ koy yar, ne ko da ngaa ëppal, lu tax nga ñëw léegi, mun loona toog ba tardé. Su ko defee ci gannaaw lañ lay teg pour que ñi tardé, ñi yeewu mi ba tardé, ñoom bu ñëwee ñu toog leen ci kanam. Fi mu ne gis ñi mujjee ñëw ñoo toog ci kanam. Waaw, bu ngoog, c'est ça, c'est l'attitude. Mooy fii ku fi respecté temps ñu yàq, ñu yàq la, dañ lay yàq ne la seer bi nga doon. Mu loona xam ne dañ doon fen rek, bu ñu waxee 5 heures dañ doon fen doon.
7 heures lañ ñëw, nga dem ngay dox dox di ñëw de aca toogal fee ci gannaaw ba ñu yeewu, ñu ñëw, ñu muus ñëw, ñu muus ñëw, ñu teg leen ci kanam.
Te nii rek nga ko mën a waxe.
Ah.
Baal ma.
Baal leen, baal leen ma.
Baal ñu.
Baal ñu. Temps moom niñ ci mel mënuñ ci dara, suñ yoon nekkul ci temps. Xoolal, war a tàmbali 4, 5 heures, tàmbali 6 heures.
Wallaay ndeysaan.
Heure boobu ñu may ko Yàlla. Su ko defee, bu ñu demee ba 7 heures bi ñu waroon tas, am ñu kilifa yi door ñëw nag, ñu ne ah, foog ñu dégtal leen dara. Ñu daal di ne kon yéen ñi yambare woon ba teel a ñëw, xaar leen kilifa yi ñu wax leen li xew. Ñu daal leen koy tënkal ñoom tënk bu rafet, ñu daal koy jël, duñ fi toog lu yàgg te xam lépp.
Ndeysaan.
Loolu dëkk de, ab dëkk mën naa développé noonu ak li Yàlla daj ci waxtu. Giñ ci waxtu wu ne mu giñ ci wal ASR wa duha, dem ba farate julli mu wutal ko heure, ne soo ko deful ci heure bi baaxul, ngir lu nekk nga def ci heure. Ñun ñuy julli ci raak jàkka yi, di respecté heure tisbaar, di respecté heure takkusaan, di respecté gee, waaye bu ñu génnee jàkk ji lank, heure bu ñu la wax jox duñ ko jël, duñ ko respecté. On n'a rien compris.
Wallahi, wallahi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Gis ngeen ko nii ci conférence bi nga xamante ne noo ngi koy amal fii ci kër yi sëñ Abdou Mbacké Baye moom Baye Cheikh Khady di xalifaam. Waaye muy loo xam ne gis nga modérateur bi muy Serigne Mbacké Sylla, nekk ak imam sëñ ñoom sëñ Khadim, imam Alioune Sall. Gis ngeen imam Dame Ndiaye, waxtaan wi nga xamante ne def na ko fi. Waaye lii lépp professeur Lamine Ndiaye, dégg ngeen li nga xamante ne en tant que mu nekk koo xamante ne nii day jàngat mbir, ñu jël ko pour loolu. Conférence bi fal na ay nit, waaye tamit folli na ay nit. Conférence bu doy waar la boo xamante ni bokk na ci li nga xamante ni sof nañ ko ci màggalu Daaru Muxti. Kon sëñ Abdou Mbacké moom Baye Cheikh Khady, ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko lool ci barke Serigne Touba. Asalaam.
Moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yuridu, huna allasi yuridu al muridu wa huwa.
Màggalu Daaru Muxti 2022 fii ci ëttu Baye Cheikh Khady mi nga xam ni kuy bañ a xool jëfam bul dugg daaru. Waaye xalifaam bi nga xam ne yàqu ci dara, ndax ku soful rek yaa wàññi téye njaboot gi. Autorité yaa ngi fii ci biir baas bi. Conférence bi nit dana toll ba Berlin xelam nekk ci, te loolu yëpp ci coordination ak jikkoom ju rafet. Gis naa fi samay jëwrin, ndax man ku tudd sëñ Touba yaay sama jëwrin. Jëwrin sëñ Xaadim Samba ngi ak sëñ Maam Mor Sam moom Cheikh Ahmad Fadil.
Bismillaahi gaadiril murid, moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yuridu, huna allasi yuridu al murid wa huwa ayun samadun wa baaxi subhaanahu.
War naa mën a ne Mbàkke, boo fi ñëwee kenn du laaj loo fi wut. Gan ñi mënoon nga leen a ñëw ganale ci suba. Kon nu may ma nii tuuti rek buñ nuyoo ba noppi.
Bismillaahi gaadiril murid, moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yuridu, huna allasi yuridu al murid wa huwa ayun samadun wa baaxi.
Ok, waaw kay, bokk jullit yi, bi may wax njàmbaaruk Serigne Abdou mu nampe ko ci Baye Cheikh, Baye Cheikh nampe ko ci Maam Thierno, ci la jàmbaari Serigne Touba ak si muy Serigne Mamor Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Fadil. Nga xam ne nee naa léegi bu ñëwee kenn du laaj lu mu fi wut, mën naa dalal ñëpp. Bis bii Serigne Fallou ni nañ koy def ci bis bi, ndax nee na Baye Thierno benn bis gënalu ko bis bi mu jàkkaarloo woon ak Serigne Touba, jàkkaarloo waat ak Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi. Te tukkib géej googu ku téyel Serigne Touba njaboot gi ba mu mën a am courage, mën a jëlu si, ndax Serigne Touba du mës a ñàkk courage. Waaye Yàlla mbooleem luy xam-xam ak xeet yëpp ak lépp luy barke ak wilaaya da koo takk jox ko Serigne Touba. Serigne Moussa Ka moo ni foofee la mottalee mu xaddimaatu am daa bu rëy ba ay wesar lim na baat ya yoolam ba faw xana minal xayraati yoolub durus daraarul xayraati. Taalif na foofa téere yi wedem loo Yowmal xiyaam tubaab yi ku jumlu foofa la tàggoog musrikiin ak musrikaat, foofa la tijje màng sini barakaat, foofa la dambe mulki ak malakoot, foofa la atte pi yàlla yi jabarut, foofa la amee sukkuri saakirin ñu dolli ko booleeg sikiri saakirin, foofa la amee nuuru nusaani arabi faw xaña nampoon ca jasaawu arabi, foofa la amee barakatu quraan yi, fa la rawee bidaan ak soodaani, fa la waxe kitaabu rabbi kaana li wa kuntu la wa wali laahi bihi sakantu. Moom la waxoon foofa ba muy patamtu bayit yi moo mag moo raw xasid ak jawartu. Foofu la bis yi ak weer yi ak saat yi soppi ko ay jëmm di xar aadaat yi di ko digal naan ko noo lay seere yowmal xiyaamati lekka biire. Bis boobu nag mu takk ay magasin yàlla yëpp. Kan la jàkkaar lool? Borom daaru bis bii la. Waaye ndokk Serigne Fallou mi ne bu kenn fàttaliku Baye Thierno bi mu demee fenn, buñ ko fàttaliku bi mu gënee jamono, buñ ko fàttaliku bi mu génnee àdduna, benn bis dàqalu ko bis bi mu gisee waat ak Sëñ Touba. Kon Mbàkke boo fi ñëwee ñëw nga ci foo war a ñëw. Bala noo jox sëñ bi sax yow la ñuy jox kàddu gi rek nga wax noonu. Waaw, yaa moom lépp Mbàkke, loo wax neex na.
Julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi yàlla yàggal ba naal yi mu naal bëgg koo liggéeyal maamam ak ay waajuram lépp yàlla def mu àggale ko ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal sëñ Bas mi fi nekk toog fi jotaayu maam Thierno, yàlla na ko yàlla may fan wu gudd may ko wér. Ñëw nañu tey di ziyaare si sunu mbokk di sunu rakk la ñuy wax, xam naa ni yaakaar naa ni maa ko xaw a kefin, muy Cheikh Abdou, di doomi ku baax ku ñu am yaakaar ci moom, muy Baye Cheikh Khady. Damay wax ni Baye Cheikh Khady man dama xaritoo woon ak moom, ndax damaa gis lu baree baree bari gisan sëñ Fallu daa ko doxale, moom it muy doxale noona, ndax nekk maam Thierno lépp ñëw ci yow, nga nekk ci néegum ñax, loolu sëñ Fallu laa gisaan mu daan ko def. Waaw, doomam ji ma bëgg ko ndax Baye Cheikh sama Baye Cheikh dama fi daan ñëw lu dul sax màggal di ko seet si, ndax dama ko fan daal li muy wax. Waaw, ndax ak doxinam, ndax lépp ni xëpp ci sa kaw nga bàyyi ko fi, dëddu àdduna wéy ci yàlla képp, loo am lu ne defar ko, defal ko borom daaru, def ko ci njaboot gi. Loolu sëriñ bi daa jafe loolu. Sama classe gépp fi mu ne xam nga rek naas bu rafet la ñuy bëgg, jongama karab karab patiti patata. Kon nag Baye Cheikh yàlla na ko yàlla fayal, yàlla na ko borom daaru fayal. Ah, bis bi nag li nga ci wax rek nisfu Shaaban la biig bi muy biñ ne maanaam fukki guddi la ak juróom na ko sëñ bi digale, man def naa ko, jàng ñetti yaasin yi ak ñaan nga ca topp. Yàlla na yàlla def nu fekk ko fii ay ati ati at, te kenn ci noonu bañ a manqué, te lépp loo xam ni nit ñaan na ko fi de, xaw ma sa pas-pas manqué, waaye bu fekkee ñëw nga fekk pas-pas loo fi ñaan dagaan ko fi fii ci bis bii nga xam ni ci ndigalal sëñ Fallu moomee nga waxan muy bis bi maam Thierno ak sëñ Tuubaa gisee lu fi yaay ñaan yàlla mën na koo def. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko fi yàlla yàggal moo njaboot geeg lépp, ñu yàgg fee ñëw yàgg ko fee fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Man kàddu yu gàtt laa ci wax.
Sëñ bi nee na kàddu yu gàtt la ciy wax.
Ndax sëñ Maam Mor mii.
Ndax sëñ Maam Mor mii.
Cofeel gu mu am ci Baye Cheikh.
Cofeel gu mu am ci Baye Cheikh.
Am naa ko ci moom.
Am na ko ci moom mi.
Man nag li may wax ci moom.
Sëñ Abdou nee na li muy wax ci moom.
Dafay lu ma xamal sama bopp.
Day wax day lu mu xamal boppam.
Wax naa fii dem sëñ Maam Mor sëñ Mourtala.
Wax na démb fii sëñ Maam Mor moom Cheikh Mourtada.
Waxaat ko sëñ Cheikh Abdou Khadir.
Waxaat ko sëñ Cheikh Abdou Khadir.
Waxaat ko sëñ Mourtala mu sëñ Fallou.
Waxaat ko Cheikh Mourtada moom Serigne Fallou.
Ak sëñ Abdou Lahad mu sëñ Fallou.
Ak Cheikh Abdou Lahad moom sëñ Fallou.
Ak moom mii.
Ak moom mii.
Ñi nga xam ni.
Li nga xam ni.
Ñi nga xam ni.
Ñi nga xam ni.
Seeni jikko.
Seeni jikko.
Seeni doxalin.
Seeni doxalin.
Seen gëm sëñ Tuubaa.
Seen gëm sëñ Tuubaa.
Nekk ci la sëriñ bi bëgg.
Nekk ci la sëriñ bi bëgg.
Nga xam ne man mën naa leen a roy.
Nga xam ne moom mi mën na leen a roy.
Moom mii ci la bokk.
Nee na sëñ Maam Mor mii ci la bokk.
Li mu wax ci Baye Cheikh Khady.
Ne li mu wax ci Baye Cheikh Khady.
Man wóor na ma ne sëñ Fallu la koy xoolee.
Nee na leer na ko ni sëñ Fallu la koy xoolee.
Yow xam nga Lamine Sarr bu baax a baax.
Nee na man mii xam naa imaam Lamine Sarr bu baax. Ku compliqué.
Ni mu nawee sëñ Maam Mor mii.
Ni mu nawee sëñ Maam Mor.
Te muy xaritam.
Man sax wilaaye fi ma ko gëmee moom Lamine la. Ndax ku doy waar la.
Te muy xaritam.
Kenn gondiwu ko ku du sëñ bi.
Te muy xaritam.
Te muy xaritam sëñ bi.
Te Lamine naw na lool sëñ Maam Mor.
Te Lamine naw na lool sëñ Maam Mor.
Lu baree bari.
Lu baree bari.
Su ma koy xam ci moom.
Su koy xam ci moom.
Ci Lamine Sarr laay sukkandiku.
Ci Lamine Sarr la ñuy sukkandiku.
Sëñ Maam Mor, li ñu lay ñaanal.
Sëñ Maam Mor, li ñu lay ñaanal.
Yàlla bàyyi la fi.
Yàlla bàyyi la fi.
May la wér gi yaram.
Nga may la wér gu yaram.
Man de wax dëgg Yàlla.
Nee na wax dëgg Yàlla moom.
Yàlla mi ma tiim.
Yàlla mi ko tiim.
Xam na ni.
Xam na ni.
Dama lay tiitaroo.
Da lay tiitaroo de.
Wallaahi lancim.
Mbàkke, da lay tiitaroo.
Ndax sa jikko.
Ndax sa jikko.
Ak sa gëm Sëñ Tuubaa.
Ak sa gëm Sëñ Tuubaa.
Ak lu baree bari lu yitteel nit ñi.
Ak lu baree bari lu yitteel nit ñi.
Te yitteelu la yow.
Yitteelu loo.
Looloo tax ma fonk la.
Mais lii la tax ma fonk la.
Te ku mel noonu itam.
Ndey ku mel noonu itam.
Képp ku mel noonu.
Képp ku mel noonu.
Te bokk ci yoon wi.
Te bokk ci yoon wi.
Te mag ma.
Te mag ko.
Def naa la kilifa.
Nee na def na la kilifa.
Soo melul noonu.
Soo melut noonu it.
Soo ma magoon itam.
Boo ko magee itam.
Ab xarit rek laa lay jàpp.
Ab xarit rek la lay jàppe.
Waaye du ma roy ci yow dara.
Waaye du roy ci yow dara.
Yow nag doy nga ma royukaay.
Waaye yeneen yow doy nga ko royukaay.
Jërëjëf Mbacke.
Mbacke, jërëjëf.
Sama xol sedd na baax.
Yow sa xolam sedd na.
Damay wax ni sëñ Fallou.
Day wax ne Serigne Fallou.
Am nag jagle.
Am nag jagle de.
Jagle gi mu am mooy.
Jagle gi mu am mooy.
Benn doomu sëñ Fallou.
Benn doomu Serigne Fallou.
Bu diis.
Bu diis.
Woyofut.
Woyoful.
Man xaw ma.
Xamuñu ko.
Waaw, ak njabootam moom.
Ak njabootam moom.
Ni ñu woyofe.
Ni ñu woyofe.
Mën a jëflante ak ñëpp.
Mën a jëflante ak ñëpp.
Wax dëgg Yàlla moom.
Yàlla moom.
Moo ko jagleel loolu.
Moo ko jagleel Serigne Fallou.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf.
وسلم تسليما آسيما.
Ma nga ca.
Ma nga ca baas ba, ma nga ca baas ba.
بسم الله غادر المريد moom lu ko soob lay def ci am murid.
Sëñ Abdou dane Baye Cheikh amul bis, bisam bépp mooy bisub Maam Thierno. Moo tax boo gisoo nu wooteel ko màggal, mooy bis bii moom lañ ko doon màggalal, muy bisub Maam Thierno Birahim, ndax moo dàqal Baye Cheikh. Sëñ Xaadim, loolu ginnaaw boo nuyoowee, ana loo ma ci mën a wax? Ubbil ki nga xamante ne mooy sëñ Maam Thierno.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamor Mbaye, ñoo ngi lay nuyu te di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu tamit waa Touba TV yëpp, di rafetlu sa liggéey saa su ne ci tool bi nga xam ne mooy toolub sëriñ bi, nga ci def yu am solo. Tey nag boo ñëwee fii ci Daaru Muxti, kër Baye Cheikh Khady, jàkkaarloo ku tedd kii Serigne Abdou Mbacké li nga xam ne mooy sunu wasila, laaj ñu li ñu laaj ci bis bi, dinañ ci sawar a wax. Waaye lépp tamit ñoo ngi koy defee ci ndigalal sunu jëwriñ sëñ Maam Thierno Ndiaye, nga xam ne dañoo seq daayira boobu ñuy wax Asxaabul Jannati, nekk Dakar, di fa liggéeyal sëriñ bi. Muy fédération bu am solo, di daayira boo xam ne wax dëgg Yàlla Pastef moo ko lal ak jàmbaar. Fii ñu nekk nag, da ngaa wax lu am solo, ndax sëriñ bi ci lim ñu digal mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Bis bii nag nga xam ne mooy daaru daayira bee nga xam ne moom la ñu taxawal, lañ cey jëf lépp di ko amal weer wu ne, lañ cey taxawal lépp bis bii rek moo ko tax a jóg. Luñ ca jëf, luñ ca dajale, lu mu mën a doon it, bis bii moo ko tax a jóg.
Di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Di ko ñaanal tamit ki fi tegal Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti, muy Seydina Bachiru Anta Ñang, sama borom feq aw fanam te àggale ay mébétam ak ay naalam ci kër Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. Noonee tamit la ñuy ñëwee ci jëmm ji nga xam ni mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké ibnu Serigne Cheikh Khady. Yaakaar naa dañuy wax ni nit wàcc na, waaye moom daa wàcc wàccaaleel ñëpp. Dama laa jëlal képp koo xam ne ni dañoo daa yaakaar Serigne Cheikh Khady, waaye képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek, rafetlu nga taxawaayub Serigne Abdourahmane. Rawatina ñun ñii nga xam ne nag dañoo nàmpe ci Baye Cheikh, mu wëlbatiku tamit nàmpatal ñu ci boppam. Sëriñ Xaadim wax na ko ci biiri waxam léegi, ku yokkul da ngaa wàññi, te Sëriñ Abdourahmane dafa yokk. Kon nag loolu daa doy sëkk. Ñun ñii nga xam ne nag dañoo nekk ay taalubeem, nekk ci ginnaawam, di jéem a bay suñu kemtalaayi kàttan ci waar wi nga xam ni bëgg nañoo dimbali rek, moo tax mu boole ñu ci. Loolu ñuy wax turu jëwriñ daa diis lool, te gaa yi woyofal ko lool. Waaye yaakaar naa la tax mu diis, boo ko bëggee leeral, mooy la Xaadim wax léegi ci biir waxam, la nga xam ne nii dañ koy jëf te di ko jëfal sëriñ bi, ñu koy teg ci sa loxo te nga namm koo delloo ci loxol sëriñ bi, lu diis gan la, te nga seq ko ak say nawle, seq ko ak ñoo xamante ni bii boo leen buñ la gënul gënoo leen. Loolu sas mënu koo weesu. Kon dañuy ñaan rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa Cerno, loolee nga xam ne nii teg na ko ci suñu loxo, Yàlla bu mu ci seen dara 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 lu muy luy loo xam ne nii da ciy am.
Lu ko soob lay def ci am murid.
Huwa allasi yafalu ma yuridu.
Ñu ñëw fii nag ci kër Baye Ahmadou Samb ak njabootam gépp. Waaye nag nu am mbégte fekk fi sunuy sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké, mi ngi nii toog, noo ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal moom it, di sàkku ci moom ak ñaan. Noo ngi koy bégg bu baax a baax. Waaye it mu fekk fi mbokkam muy sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Abdou Ridis, nga xam ni moom it mënoon naa dalal gan yi ci kër gi gépp. Waaye itam mi ngi feggoog sëriñ Moustapha Bousso, noo ngi koy siyaar bu baax a baax moom itam, di ko jox wàccuwaayam, di siyaar bu baax tamit sëriñ Saliou Bousso, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Kon xam naa ni may def rek, jàngkati xasida yaa ngi fi, waaye gis naa sëñ Fallou Sarr nga xamante ne bokk, mi ngi bokk ci waa Lansar, waaye itam maamam sëriñ Fallou meññ ko, moom itam mi ngi nii toog. Jotaay bi daal taaru na, ndax ab jotaay boo ko doy defal borom daaru, Mbàkke teew, mbusoobe teew, daa mel ni lépp mat na. Te boobu ba tey xam nga ni njaboot gaa ngi ñëw, kenn ku ci nekk di fi teew teewaay bu mat sëkk, kenn ku ci nekk ñëw ngir lan? Jikkoy sëñ Ahmadou Samb, waaye itam ak yaruk njabootam. Waaye xam naa damay bàyyi kàddu gi ak koo xam ni kenn la ci nun, muy sëriñ Modou Kara Samb, mu ubbi liggéey bi ci barke Cheikhul Khadim, dalal gan yi, nuyu leen, waaye nag saafanteeg ñoom, waaye itam def jàngatam ci bis bi. Suñu mag nag sëriñ Jili Ñang mooy superviseur.
Di leen fésal sunu mbégte lool ci tàbbi gi nga xamante ni tàbbi nañ ko ci fii nga xamante ni lenn la ci bërëb bi borom Daaru Muxti yi, lenn la ci bërëb bi Serigne Modou Awa Balla yi. Kon nag bu ñu fi teewee ci bis bi nga xamante ni ci la ñuy màggal màggaluk Daaru Muxti, te ni ma koy faral di waxee rek, màggal gi dañ koy defee Daaru Muxti, waaye màggaluk Serigne Touba la, ndax màggal gi mooy bi Serigne Touba dellusee ci géej gi, te dellusi Serigne Touba ci géej gi yaakaar naa ne ndamul murid yëpp la. Ba tax na nag te it loolu lañ gis, ndax ku gis dëkk bi ni mu feese rek ak ni mu demee, nga xamante ni ñoo nga xamante ni 9 heures lañ quitté woon Touba, balaa ñuy dugg daaru tisbaar jot na wala mu wees. Loolu day wane ne rek murid yëpp xam nañ ni bis bi seen bis la. Ñu ñëw ànd kook Serigne Bassirou Anta Niang, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu ak di ziar it sëñ Cheikh Bamba mi, naam ñu bari danañ ko xam, waaye Yàlla dafa dogal nu am ak kóllëre ci bañ nekkee ca réewi France, Paris, ca liggéey yañ fa doon liggéeyal Serigne Touba, mu nekk fa, waaye nekk fa sunu jëwriñ. Daanaka la ñu fa doon liggéey lépp, am na ay liggéey yu bari yoo nga xamante ni daan nañ ko ànd ak waa Muxaddamatul Xidma bi nekk ci jumaay Touba yi, moom mi moo ca nekkoon suñu jëwriñ. Ba Yàlla dogal ay auto laveuse jot nañ koo indi ci jumaay Touba ji, jot faa indi tamit benn morgue, jot faa indi camion vidange fosse septique. Loolu yëpp ci njiitam la moom mii nga xamante ni du groupe bu bari sax, daanaka matuñu 10, mën naa ne boo ko dee lim ci mbokk taalibe, waaye ci nekk gum nekk ci sunu kanam ak soññ gum ñuy soññ ci liggéey bi, tax na loolu yëpp ci diir bu gàtt, daanaka un màggal un projet lañ ko tuddee woon. Màggal Tuubaa bu jot rek bu ñuy ñëw danañ indaale benn sëriñ boo nga xamante ni mooy projet yooyu ni ma koy waxee rek. Benn bi ay auto laveuse la ngir nettoyer jumaa ji, beneen bi am morgue la, morgue bii fa nekk noonu ca biir jumaa ja am 15 toiles. Daanaka Yàlla dogal na ci tawféexuk sëriñ bi, ci moom mii nekk ci suñu kanam, ca lañ sottale boobu liggéey, ak camion de vidange fosse septique bi nga xamante ni fosse morgue yi bu feesee moom moo koy tuuri. Loolu it Yàlla dogal na ci suñu loxo la jaar, waaye lépp rek sëñ Cheikh Bamba nekk ci suñu kanam diñ ci soññ suba ngoon guddeeg bëccëg, ànd kook ñoom Modou Mamoun Ndiaye ak sëñ Khadim Diagne, nga xamante ni sax sëñ Khadim xam naa mi ngi ci yoon wi dina ñëw. Waaye loolu yëpp rek fi ma koy tënkee mooy sëriñ bi dafa doon koo nga xamante ni donga ya nekkoon bitim réew ràññeeku woon na lool ci ab taxawaayam bu mu leen taxawu, di leen soññ ci liggéeyal Sëriñ Touba. Te loolu ku ñuy sëñ Abdou Lahad mooy sa waajur, jàpp naa ne loolu du doon kéemtaan, ndax sëñ Abdou Lahad jàpp naa ne mooy ki nga xamante ni mooy yeesalaat pas-pasi murid yi. Waaw, loolu ba tey jii daanaka néewaana nga dégg aw waxtaan sax ci yoonu murid, waxtaanu soññee, te déggoo ci turu Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Kon nag ñuy ñaan suñu borom yokk ay leeram te dolli ñoo taas ci barkeem. Waaye sëñ Bamba mi noonu rek la nekkee woon ak ñun. Te léegi rek laa koy seeral sëñ Amadou di ko wax, mu ni ma loolu tàmbalewu ko foofu, fii la ko njëkkee. Waaw, fii la ko njëkkee Sénégal gii ba mu gimmee rek, képp ku sëñ Abdou Lahad di sa waajur ci lool rek nga xam, lool rek nga nekk. Kon nag ba tax na sëñ bi am nañ mbégte lool, am nañ ak cant lool ci li nga xamante ni mooy teewaay gi nga teew fii ci bërëb bi, ndax sa jëmm ji teew fii amuñu lenn mënu koo gën a rëy.
Waaw, ndax ci fi nu toll nii ci kaw suuf, lenn lu gën a rëy sëtub Serigne Touba ci ku ñuy xoole Serigne Touba, yaakaar naa ni mënta am. Waaw, kon nag loolu day gën a dalal sunu xel rek, gën a dolli sunu yaakaar ni màggal gi ñuy màggal Sëñ Touba nangul na ko, Maam Thierno nangul nanu ko. Waaw, ndax sëñ Bambam sëñ Abdou Lahad di sëtub Serigne Touba bàyyi ay yitteem yëpp ñëw teew ci bërëb bi ak mbooleem kilifa yi fi teew yëpp, sëñ Cheikhouna Ridis ak léegi rek la fi njabootuk sëriñ Cheikh Say jóge. Loolu yëpp rek day firndeel ni màggal gi am nañ yaakaar ni suñu borom nangul na ko. Kon nag nangu googu mu ko nangu, yàlla na ci dugal suñu aajo yëpp, aajoy jullit yëpp ak aajoy taalibe yëpp. Ndax bis bii mën nañ ni bisu pajuk aajo la, ndax giseeb Serigne Touba ak borom daaru ci ginnaaw bi nga xamante ni Serigne bi jóge na ci géej gi ci ay épreuve yu méttee métti métti, ay tartar yu dut jeex. Ki mu fi bàyyi woon it ci maam di maam Thierno, kenn ku ne xam na ni bàyyi gi mu ko fi bàyyi yombutoon ci moom. Waaw, lu metti la fi doon dund tamit, ndax dem ba amoo foo fanaan, amoo foo dëkk, bay fanaan ak njabootuk Serigne Touba gi cim sàq, loolu kenn ku ne xam na ni doonutoon lu yomb. Kon nag bu loolu yëpp jàllee ba bis ba nga xamante ni moom lañ gisante, kenn ku ci ne am mbégte moo nga xamante ni amut fu mu mën a yem. Bis boobee luñ ca taataan rek dañuy am yaqin ni suñu borom danañu ko defal. Waaw, rawatina sëñ Fallou ba muy tànn bis bi, loolu la ci waxoon ni mooy bis bi nga xamante ni ñoom ñaar gisante woon nañ ci ginnaaw tukki géej gi. Loolu bisu mbégte la, bisu dolleeku la, bisu dolleeku yaakaar la. Kon nag kàddu yi moom du dara lu dul kàddu yi sant rek ak mbégte ci mbooleem ñi nga xamante ni teew nañ fi, di leen sant, di leen gërëm, di sàkku it ci sëriñ bi ak mbooleem kilifa yu baax yu fi nekk yëpp rek ñu dolli ñoo ñaanal, dolli ñoo ñaanalal sunu waajur wee sëriñ Ahmadou Samb, mu dolli fay yàgg lool te wér. Ndax li ñuy góorgóorlu lépp ci taalibe, ci moom lañ ko nàmpe. Mën nañ ne dara ñoru ko lu dul taalibe, ak taalibe rek a ko ñor. Ba tey ci suba bi mu xëyee, da ngay gis ni liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ku gis kër gi xam ne am na ñu mën a taxawu liggéey bi. Waaye teewut moom ci boppam day jógal boppam dem ca waañ wa wala fa ñuy defare, di jëli mbuus naan defaral kii fii, defalal lii. Loolu yëpp yéenee liggéey ak xam ni it murit du wàcc, waaw, ak bëggam lu baax. Waaw, te loolu buñ ko ci bàyyee sax, gan yi sax woyofam may na ko, buñ tànqee raxasu mu indil ko gan ñi. Waaw, te kenn ku ne xam na ni kër gi ni mu demee nii, wax dëgg Yàlla, ñu taxawu boobu liggéey mi ngi fi. Waaye nag gisul dara ci boppam, li mu gis rek mooy lu baax ak sëriñ bi rek, loolu rek a ko ñor. Waaw, te it loolu saa su ne ci la ñuy soññ, di ñu ci nàmpatal, ba tax na ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér daal. Waaw, ndax moom amul dara lu muy gis ci boppam lu dul saa su ne rek di ñu soññaat ci sëriñ bi, di ñu ci delloowaat. Kon nag ñu ngi koy sant ñun ci sunu bopp, njaboot gi yëpp ñu ngi koy sant ci turu sëñ Moda Balla mi nga xamante ni moo nekk ci bopp bi, ak turu Baye Samb mais nga xamante ni it suñu mag la, ñun ñëpp moo ñu mag. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm ci turu njabootuk sëñ Ibrahima gépp it. Bu ma ko waxee danaa ko wax ci turu Baye Samb, ndax Baye Samb mooy léegi rek bi mu koy présenté dani mooy taawub sëñ Ibrahima, mooy waajuram, muy Baye Gumba. Kon nag moom bu fi teewee te teewaayam bii rek, loolu day firndeel ni njabootuk sëñ Ibrahima gépp sant nañ ko, ñu ngi koy ñaanal. Kon nag sëñ Ahmadou, ñu ngi santaat bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér, ak mbooleem kilifa yi fi teew yëpp, di taataan ci kilifa yu baax yi fi teew, ndax kenn ku ne xam na ni Mouhamad Nazir moom la sëriñ Basiiru Anta Ñang dénk liggéeyub yeesalaat jumaay Daaru Moxti ji, dénk ko ab société bi ñuy wax Africa Bloom. Kon nag loolu lu rëy la, lu am solo la. Dénk gi mu ko dénk nag, wax dëgg Yàlla, mu doon loo nga xamante ni lu mat a bàyyi xel la daal, ndax at yi mu toll néewaana, jàpp naa ni ab entrepreneur boo xamante ni 30 at ngay toll, liggéey bu toll ni liggéey yeesalaat jumaay Daaru Moxti, sëriñ bi doy loola ci, wóolu la ci, teg ko ci sa loxo. Te loolu ba ma koy leeral it ca bis bañ doon defee lancement travaux yi, dara waralu ko lu dul pëstéefam ak pas-pasam rek. Loolu rek léegi sëriñ bi gis ci moom. Ba sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ ñëwee, taxaw gi mu taxaw ci wetam ak jëf ji mu jëf ci wetam, ca la ni man lu ñu ko manti wax rek, bi mu yëkkatee liggéey bi mu ni man de Nasiroo ma doy. Yàlla xam na ni comme projet ni muy demee rek, ñun ñëpp xam nañ projet yoonu murit ak yeneen ak yeneen, ay xemmemteef yu bari dana ci am. Waaye ku ñëw wax ko ak ku mën a doon, mu ni man de wax dëgg Yàlla Nasiroo ma doy, ndax ba ma fi nekkee di borom daaru ba tey de Nasiru rek laa gis, lépp lu ñu fi jëfit Nasiroo ko jëf. Kon pas-pas boobu ak pësteef googu boole keet muy société boo nga xamante ni bu dee Ndakaaru la wala ci biir Sénégal, am na ay réalisation yoo nga xamante ni Seeni budget wax dëgg Yàlla ëpp na ay milliards. Kon nag bu yëkkati waatee loolu yëpp rek, bu ko dajalee, seetu ci dara, seet ci rek compétence bi, ndax loolu moo jiitu. Ndax jàpp naa ni lu Nasiru doon ab jëfkat, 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 bu amutoon société buy tabax, jàpp naa ni du fekk kuy def leneen, muy kuy menuisier wala kuy leneen, ba donte da cee ami milliards, mu yëkkati liggéeyu jumaa ji di ko teg ci loxoom. Waaye kon nag teg gi mu ko ci teg ci loxoom, moom it mu yëkkatiwaat liggéey bi tegaat ko ci jëmmi, ci suñ jëmm yu xeebu yi nga xamante ni ñooy coordonnateur bi, lépp rek mi ngi waat ci suñuy loxo. Loolu it ñu ciy santaat sëriñ bi, di ci gën a laxasaayu, di gën a dalal suñu xel ci ni loolu yëpp rek niñ koy jàngate mooy liggéey Sëriñ Tuubaa moo amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waaw, te loolu sëriñ bi yàgg nañu koo wax, sëñ Cheikh Bamba mi, buñ fa daan jataayoo ñaar ak ñetti nit ak juróomi nit, dañ naan ñu moom mbirum sëñ bi moom da nga ci jéem a góorgóorlu, di ci jéem a defar rek ba far defaru ca. Waaw, loolu yàgg nañu koo wax. Kon nag loolee liggéey yooyee ñu daan góorgóorlu di ko liggéeyal Sëriñ Touba ca jumaay Touba ja, mu néew mu bari, ak ca kër Serigne Touba ga nga xamante ni tamit Yàlla dogal na bañ koy yeesalaat, suñ jëmm yu xeebu yiit lañ ko yeesalaate yëpp, daanaka kër Sëñ Touba Aulnay lañ ko yeesalaate yëpp, ci suñu jëmm yi la jaar ba ñu yeesalaat ko, defaraat ko, nga xamante ni ci suuf dañ koo toj, defaraat ko ba mu mel na mu war a mel, ba mu gën a dëppook jamono. Loolu yëpp it bu jàllee, ñu ñëwaat fii. Yàlla xam na ni bi ñuy dikkaat Sénégal, mën naa ni suñu xel nekkutoon ci bu ñu ñëwee danañ yeesalaat jumaay Daaru Muxti, waaye tawféexi sëriñ bi wala boog jumaay Daaru Muxti dana dugaat ci suñu loxo, suñu xel musu koo xalaat. Waaye nag ci baaxuk sëriñ bi ak barkeeb liggéeyam, mën naa am loolee ñu doon góorgóorlu di ko def ca jumaay Tuubaa ja ak kër sëñ Tuubaa ga nekk ca Aulnay ak liggéeyub maam ya rek. Loolu yëpp dañ koy tënk ci liggéeyub maam ya ak liggéeyub waajur ya, moo waral liggéey bii nii sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ yëkkatiwaat ko, joxaat ko Mouhamad Nazir. Loolee du rogalaat it ba yegg si waat ci suñ jëmm yi. Kon nag mu doon liggéey boo nga xamante ni du liggéey bu ndaw, ndax liggéey bu ñuy tudd di ci tudd 3 milliards, muy liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag a mag, ndax jumaa ji ku ko xool rek xam ne jumaa ju mag la. Boo ko dee màndaxe, daanaka xaw naa mën a tolloog jumaay Tuubaa ci côté superficie, ndax daanaka 16 000 mètres carrés la, lépp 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 li ko wër. Te loolee am nañ yéene lépp comme ni jumaay Tuubaa mel rek, boo duggsee lépp dooni marba ki karo. Loolu yëpp ku ko gis rek tamit, lépp yeesalaat bërëb bi tamit ci biir gi ak ci biti gi, ku ko xam-xam ni du liggéey bu ndaw. Waaye nag ñi ngi taataan ci barke bis bii ngeen fasal nu Mbàkke Bàlla ba ni ñu ko tàmbalee le 14 janvier ci kanamu Serigne Bassirou Anta Niang, suñu borom dimbali ñu nit ba ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam, ànd ak ay ndam yoo nga xamante ni ndam yi lislaam lay doon ak ndam yi jullit ñi ak ndam yi yoonu murit. Ndax Serigne Touba ak borom daaru moom seen lépp benn rek la. Waaw, si borom daaru amutoon lu mu doon fàggul boppam. Bërëb bii jàpp naa ne bu dootoon liggéeyal Sëñ Touba moo ko fi indi, kon Daaru Muxti du am. Waaw, ndax lettre ba sëñ Saliou Jaxate léegi la fi jóge. Loolu yëpp rek ay tegtal la, ay confirmation la. Sëñ Saliou Jaxate sëñ As léegi la fi jóge, te lettre ba sanc daaru defe naa maamam lañ ko joxoon, jox ko sëñ Amsatu Jaxate, mu jox ko borom daaru. Kon nag loolu yëpp rek day gën a dalal sunu xel, gën a rafetal sunu njort ci lu nekk ci suñu kanam, xam ni li ñuy bëgg te di ko wut, suñu borom dinañu ko defal ci barkeb sëñ Touba ak barkeb ñu baax ñii nga xamante ni ñoo nekk ci suñu kanam. Loolu daal ñi ngi jégguluwaat ci kàddu yi, xaw naa gudd, waaye jubluwaay bi du dara rek lu dul feeñal suñu mbégte ci gan ñi nga xamante ni am nañ ko ñu teew fi. Te buñ ci tuddee sëriñ Bambam sëñ Abdoulaye rek, tudd ci sëñ Cheikhouna, dana mën a yóbbaale ñëpp. Kon daal foofu lañ koy tënk, di sàkkuwaat it ci sëriñ bi, ndax am na ay kàddu yu soññee yu baree bari yoo nga xamante ni daan nañu ko wax, te lu nu daan dimbali la. Bu nu ko masee wax rek, lépp lu ñu mas a tàmbali wala ñu nekk ca rek, dañ cey góorgóorlu. Te daal wax dëgg Yàlla dañ ciy gis sëñ Abdou Lahad ba mu jeex tàkk daal. Te saa su ne fan yii damay faral ak liggéeyu jumaa ji di déglu saa su ne rek waxtaani sëñ Abdou Lahad yi mu daan soññee ci jumaa ji. Waaye la nga cay déggee mooy naanal naa sëñ Tuubaa liggéey sàngam, danaa ci nangam lay toll, dana toll ci milliard, li ma am lépp danaa ko ci def. Maa ngi soññ taalibe bu yaakaar sëñ Tuubaa, loo am nga def ko ci. Waaw, kon nag loolu, waaw, kon nag loolu Mbàkke Bàlla, ñi ngi sàkku nga ñaanal nu, ñaanal it ki nga xamante ni moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom, muy Mouhamad Nazir. Te it lii misaal la, ndax kër gi ñu nekk nii mën naa koo wax ci màggal gi, mën naa ne lañ ko daloo, la ko yeesalaat, rénové ko ci initiative bu boppam, su ma ko sañee tudd noonu. Lépp mën naa ni démb la doon jébbalaat caabi kër gi sëriñ Amadou May. Te léegi sëriñ Amadou May wax na ko ba mu ca noppee it, mu ni ko amu fi mu nekk.
Waaw, ni ko yow de bu ñu la génneelee sab néeg, génneel sama yaay ab néeg, suñu sëñ Moodu Awa Balla nga xamante ni moo mag ci njaboot gi, génneel ko néeg. Man wax dëgg Yàlla sàkkuwuma fi dara. Waaw, woowu doxin la ci am, te wóor na Serigne Touba, mën naa koo waat ni kër gii lim ci ñàkk ëpp na 300 millions ci lu amul benn nattable, ndax chantier bi bañ ko tàmbalee ba ni mu jeexee lépp man maa yoroon liggéey bi. Waaw, kon nag Mbàkke Balla ñi ngi sàkku ngeen ñaanal ko moom Mouhamad Nazir, yaakaar ji sëriñ bi am ci moom ba jébbal ko liggéeyub jumaa ji, mu yeggale ko te mu sedd guy, te mu am ci ay ndam yu kawe njort. Waaw, te it gëm nañ ni bu ngeen ñu ko ñaanalee rek danañu dal. Kon nag ñi ngi sàkkuwaat it ay kàddu yoo nga xamante ni, ndax lii télévision la, Touba TV di télé murid yëpp, murid yëpp danañ ko seetaan, ngeen jotal ci ay kàddu yu soññee yoo nga xamante ni liggéeyu borom Daaru Moxti bi Sëriñ Bassirou Anta Niang woote ko, ngeen soññ ci taalibe yëpp te ñaanal nu ci.
Dañuy bàyyee kàddu gi kon sëñ bi mu def ay tontu nu dégg ko, ndax sëriñ Seexuna ci boppam bëgg nañ mu yëkkati kàddu, ndax léegi Baye Amadou dane ko fekk naa ba tey njabooti sëñ Tuubaa gépp teew, man leen yaa ma gënal, loolu na ku ne sañ nga ko. Waaw, moom amul ci moom sago. Waaw, amul ci moom sago, te liggéey kër gi lenn la ci, oto bee muy war lenn la ci, léppam rek moom dafa bëgg sëñ Seexuna. Kon boo Mbàkke ni ngi taataan kàddu yi nga xamante ne sëñ Modou Kara nee na daal bëgg nañ ñu dégg ko, nu nit ñu daal di ci soññ ko rek.
Ak delloo nuyoo sëriñ Modou Kara mi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, di nuyu sa waajur wee ak mboolem njaboot gi ci kër gi yëpp, bàyyiwul kenn, ndax kàddu yi rafet na, jotale na, mat na sëkk. Mi ngi lay nuyu nuyu boo xamante ne bi gën na koo jotale, gën koo matale, gën koo rafet te tibbe ko ci xolam. Ndax wa isaa xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw ruduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Mu ne dégg na ko bu baax a baax ci pëstef bi nga xam ne yaa ngi koy doxal, maanaam fépp foo nekk rek ci àddina bi, muy bitim réew, muy biir réew mi, muy ak taalibe. Ndax ak taalibe mooy ab yar, mooy ay teggin. Da nga ko dégg ci te wax ji feeñe na ko, ndax sëñ Bay Jaxate nee na njëbbal du lëf lu dutub yar, koo fi gis yaruwut nan xam ne jébbaluwut, na jóg te naa ni garab. Garab googu nag mooy nga wuti garabu taalibe rek. Ndax kat mboolem li fi Yàlla yónni ci ay yonent, ay teggin dong la ñuy jàngale, te sa wax ji feeñ na ci. Kon nag mu ne mi ngi ñaan xeeñtu googu nga xeeñtu ak taalibe ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na leen ko Yàlla defal te defal na ko ñun ñëpp. Te itam képp koo xamante ne bii sol nga saw daal ngir ñëw ci bis bii sàkku ci tuyaaba, na nga rafet njort ci ne Yàlla jombante nag nit du ko yaakaar, yaakaaram di tas. Loolu nga koy sàkku ci moom ñaan, liggéey Sëriñ Tuubaa bi matale na ko. Ndax bisub tey bii day bis bu tedd ci lislaam, mu xat lool, waaye diirub li ma ànd ak moom lépp mi ngi naan ma sëñ Modou Kara Samb, xañ na sax tey la Yàlla ma sa dogal sunu gisee, waaye mi ngi jóge ca gannaaw ngaay ak màggal bi muy dëpp la naa ne nu ma mën a def lu mu guddi guddi rek dinaa fa jaar, ndax sunu kóllëre dafa te loolu sa yitte ak sa yëg moo la ko may, ndax xam naa ne sonn na lool fi mu toll nii. Waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim nag dafa ma soon wax baayam lu am solo, ne ko Abdou Lahad de mboolem li fi nekk ci àll ci àddina, yéen waa kër Sëriñ Tuubaa yéen ak moom, waaye yitte leen ci jotale. Kon nag yitte jooju moo la may lii. Yitte jooju itam nga di ko jëmale ci sa waajur wi, di ko jëmale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ndax ñaar rek fi ne. Loo fonkoon sa waajur na nga ko yokk, ndax Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar lu dul moom. Boo demee ci Nuuru Daare ni da nga dégg mu ne wasaytana bi walidina husna yaa man jaxaltani xadiman asna. Yow mi ma def ma gën ji yëkkati ko ab liggéey ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yaa ma digal ma fonk samay ñaari waajur. Boo jàngee xasida goo wasana insaana da nga ko fa gis, boo jàngee Sindiidi da nga gis fu mu ñaanale boppam rek, ñaanal julli ji waajuram la ca teg, wa najjini wa jami al muslimina mahan wa najji walidati amin yàlla. Maanaam damirum annas goo gis Sindiidi rek soxna borom Poroxaan la ci jublu. Kon nag gis na ni nga nee na kon nga gën a góorgóorlu ci sa waajur ak ci liggéey bi. Liggéey bi Sëriñ Tuubaa nag moom daa doon loo xam ne sawaaban xaadiran la, sawaaban xaadiran la, pay gi fii nga koy tàmbalee gis ci àddina jëm àllaaxira. Ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne man ñemewuma bor, damaa am fay. Ndax dafa am ko ma soon a tàggu ci ay jamono, ne ko damaa bëgg a dem tugal liggéey. Sëriñ Tuubaa ñaanal ko mu dem. Ba mu demee, comme mudu mudu yàgg na fi jamono yooyu, dégg naa France booba 150 mooy paas bi. Ba mu demee ba egsi ci gaal gi, ñibbisiwaat Sénégal, nuyuwaat sëñ bi, joxaat ko addiyaam. Sëñ bi ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko liggéeyal nga leen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fay nañ la? Mu ne ko waaw, fay nañ ma kay Mbàkke. Mu ne ko ndax deseel nañ la dara? Mu ne ko déedéet nag, deseeluñ ma dara, fay nañ ma, ñibbisi naa. Sëñ Tuubaa ne ko accam, ñooñu de jëruñoo liggéeyal, man de maa jëral liggéeyal.
Ndax man boo ma di liggéeyal dama lay fay, di la fay ba noppi laa gis, di fay say doom ba noppi leen gis, di fay say sët ba noppi leen gis, daje yéen àllaaxira tàbbal leen àjjana. Daan ne kon nag lii may bëgg a wax nag moom damu taxut. Képp kuy liggéey te liggéeyalum rek sànq nga sa liggéey. Kon nag bu ñu jëlatee lu toll ne jàkka ji jox dugalaat ko ci sa kër waajur wi nga jiitu ko, na nga ci góorgóorlu, ndax jàkka day néegub Yàlla. Tey innama yuxmaru masajidillahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakat wa lam yaxsa illallah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Kooku ku Yàlla nërta dimbali rek du la ci dugal. Kon nag loolu na nga xam ne sas la wu rëy, yan la bu rëy boo xam ne na nga góorgóorlu loo doon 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 ndaw yow tam ak ñi nga ko àndal séqal la daloon Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bu la mënta dalee nga góorgóorlu ca, taatan ca jom jooje, fulla jooje, àggale liggéey foo xamante ne bii bu àggul fañ ko foget, bu ko ëpp mu àgg foo xamante ne bii ku ne dana ne gàcc ngalaama. Ndax keroog Cheikh Moustapha al Karim bi nga xamante ne bii tawat ji yàgg na te metti, sëñ Cheikh Gaynde Fatma indil ko ab docteur mu koy xool. Bi mu ko xoolee dana ko kii daal dafa manqué nelaw. Sëñ Modou Moussa ne ko lu ko sa docteur bi wax? Mu ne ko nee na yow da nga amul ay nelaw. Mu ne keroog ba ma sëñ Tuubaa joxee sasu jumaa ji ba tey day sa docteur bi da xam na dara, ndax boobu ba léegi nelaw ma 15 at, ndax bëgguma sas wi di booy wala mbay mi du rafet. Kon nag néegub Yàlla la, bu ci am leen loo tiit, Yàlla dana ko yëkkati, te yëkkati na ko ba noppi. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Yàllaa ko moom te Yàllaa ko te jóg na ba noppi sax, taw si la rek ak tajdiid, yeesal la rek moom, waaye néeg bi moom jóg na ba noppi.
Xam naa dañuy jox Sëriñ Samb rek, moom it mu doon sunu kilifa, nekk koo xam ni wax lu baax ak it ku ne xam ko cër bi mu am ci daaru, rawatina kër gi, tax nu dëpp ko micro Touba TV, moom itam mu sant nit ñi, gërëm leen, waaye itam yëkkati kàddu.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bokk yi ñuy seetaan ak a déglu, ñu ngi leen di nuyu, di am kontaan, di am mbégte ci bis bu tedd bii nga xamante ni, ni ko Sëriñ Modou Kara Samb waxe, mooy bisu yoonu murid wépp. Di leen sant bu baax ci turu Alaaji Amadou Samb. Xam naa bisu borom daaru dafay mel ni njabootu Sëriñ Tuubaa koo ci tudd mën ngaa gis Ceerno ca biir. Cheikh Amadou Bamba mi waajuram di Cheikh Abdou Lahad, léppam day Ceerno. Ndax keroog bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, moo waxanteeg borom daaru kàddu yam waxanteeg moom, mu ne ko xaj na fi, mu ne ko xaju fi. Sëriñ Tuubaa ni ko xaju fi, mu ne ko xaj na fi. Ba ñu tontonte, da ko ne xanaa kon ñu teg ko ci charte. Mu ne ko bisimilah. Mu ne kon koy kay da nga koy tànn ci ñoo xamante ni kenn musu leen a moom, ca seen deret jeex ci alxuraan, ca ñuy dunde seenu ñaq. Loolu bi mu ne tekk, sëñ Matar Samba Diop moo doon wax ak moom, doomi ndeyama. Mu ne ko loolu day mët amutu jaaxle, ndax boo demee Mbaakol de foofa dugg rek fa tubaarakallaahu, loolu mu lay seetloo ma nga fa. Yàlla dogal mu dem kër sëñ Modou Asta. Modou Asta di waajuru jigéen ñu baax ñu jaboot gu barkeel gi. Mu sàkku ca lam cay sàkku, waaye foofu day sori. Li ma bëgg a wax rek damay dellusiwaat ci Ceerno. Waaye keroog ba Ceernoy dem Mbaakol, dafa am benn taalibe boo xamee ni dafa ànd ak moom, ñu doo ko wax Baye Daam, ya nga xamante ni mooy yóbbal ba nga xamante ni moom la maam Ceerno waroon na yóbbu kër maam Modou Asta, war koo jox soxna Marema. Baye Daam moom moo ko yenoo woon. Fii la Daaru Manaan la ko yenoo ba Mbaakol. Bi mu demee ba yenni ko, der bi ci bopp bi dafa topp gaal gi. Soxna Marema moo ko téye foofu, di ko faj, di ko faj, di ko faj ba mu wér, mu door a dellusiwaat.
Keroog bi nga xamante ni Yàlla moom na ko ba sëñ ba am ca lam cay am lépp, ba sunu borom moom Baye Daam moomee dafa dajanteeg Cheikh Abdou Lahad ñëw fi, ñu nettali ko xese boobu ci Baye Daam, mu ne tey jii dana xam ni Sëriñ Tuubaa ñemewut bor, dafa am pay. Keroog Cheikh Abdou Lahad moo ñaanal Baye Daam moomee. Baye Daam moomee di mbokkum borom daaru mu ko jege lool, ndax ñoom li tax ñu mën a réussir seen mission bu ñu dox, bu ñuy dox bu nekk, ñañ ca war a àndal ak seeni bokk ak ñi ci moom rek la ñu àndal. Buñ ci xoolaatee Cheikh Abdou Lahad ci borom daaru, keroog bi nga xamante ni gisatuñu ku tedd ki dem na Touba, sëñ Amsatu Jaxate dafa waxtaan ak Cheikh Abdou Lahad ni ko am na lu wolof yi wax de. Mu ne ko ah, dañ ni ko doomi joom joo xamante ni waajuram néew fi, ci nijaayam dong la moo koy rawale. Waaw, kii nag la maa bëggoon la mu def ci Cheikh Moustapha, def ko ci Sëriñ Fàllilu. Boo demee jógu fi, daal di ko yebal koso mu ñëw ci borom daaru ni ko boo demee nag na nga fa dem xamal ko sa bopp, ca bul yàkkamti, bu ko tàggu. Ca bu ko tàggu. Bi mu demee sëñ Mamoor li nga wax léegi, mu ne ko danaa la jox fas woo xam ne boo ko wàccut da nga yegg fa nga jëm. Fas woowu daf ko ni fekk nga fi lu bari, waaye duma la ci joxaatal benn yóbbal, benn baat laa lay wax rikk Abdou Lahad, boo demee na nga am jom. Loolu bu ñuy defal borom daaru bis fa tubaarakallaahu, doomi Cheikh Abdou Lahad wax, doomi Serigne Touba joo tudd am nay xesey borom daaru yoo xamante ni daanaka doy na waxtaan. Cheikh Abdou Lahad, sëñ Moustapha moom sëñ Modou Balla mii mas na faa dem di ko siyaare ji. Ba mu demee mu génne lu gaal gi di xool lettre yu yàgg yàgg archive yi. Bi ñu ko ne sëñ Moustapha Absa day moo lay nuyu, mu ne kooku de mën naa yegsi, ndax baayam day deful njombe ci yoon wi, deful njombe digganteem ak Cheikhul Khadim. Kooku lettre yi nga xamante ne mar ne war na mën nañ ko génne, moom mën nañ ko fekk. Loolu waxi Cheikh Abdou Lahad la. Kon sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax, di sant ci Modou Kara yi, ndax kër googu nga xamante ne mi ngi ko wax ci France, keroog bi nga xamante ni ñi projet ba génn na, ñu commencé ko liggéey, di ko liggéey, màggal Touba googee moo man fa la ma fekk. Wolof Njaay nag dafa wax ni koo umpule ku ne da ngaa xamut, da nga koo umpule waaye da nga xamuti bokkam. Ndax lii sëñ Fall wax léegi, keroog bi nga xamante ni Sëriñ Touba jóge na ci yéen, ñi nga xamante ne ñoo yen woon gaal yi wut si njaareem, maami Sëriñ Modou Kara mii ca la bokk. Keroog ba ñu wàccee gaal yi, sëñ Touba dafa wax ni sunu borom ñi nga xamante ne ñoom laa doon li ñoo ma jëfal jëf ju toll nii, lu ñu bëggati ëllëg na nga leen ko jox.
Lu ko soob la def ci am murid.
Jërë ngeen jëf. Gis ngeen mbokki taalibe yi nga xam ni dem nañ seeti leen conférence bu am solo boobu. Ngeen gis discours bi nga xam ni Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Fallou tenir na ko ci kanamu sëñ Abdou Mbacké moom Baye Cheikh Khady, ak kaddu yooyu nga xamante ne jox na ko. Waaye nag gis ngeen ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Kara ci kaddu kër Alaaji Amadou Samb, ak it teewaayu sëñ Ahmadou Bamba Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad, waaye itam ci teewaayu Serigne Cheikhouna Mbacké Ridis ak Serigne Moustapha Bousso ak Cheikh Saliou Bousso, waaye ak kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fa. Loolu nag sama mag Serigne Djili Niang laa ci àndaloon muy supervisé, kon dama koy bàyyi rek ba mu wax ma nan la gisee, nan la jàngate discours yi nga xamante ne jot na koo dégg, sunu taalibe gën cee yokk ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Djili, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mamor, muy bëccëg bu am solo. Ni nga ko waxee, tàmbalee ko ci conférence bi nga xam ni at bu nekk, at mu nekk, sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady da koy def, di fa dajale ay borom xam-xam yu mag nga xam ni l'islam gi yëpp a fay daje. Conférence bi kan moo ko ubbi? Sëñ Ahmed Dame Ndiaye, jiite kuréelu imaam yeeg ulama yeeg yooyu. Nga gis ku mel na professeur Mbacke Sylla, modérateur sëñ Mbacke Sylla. Nga gis professeur sëñ Lamine Ndiaye bu UCAD, wàllu économie. Conférence bi leen dafa am solo ndax wàllu koom-koom lañ ci indeek ak yu baree bare yoo xam ni conférence bi dañ ciy jëriñu, même ñiy jiite réew mi, jataay yu mel noonu dañ ko war a jël tëju di ko teewul ndax daf leen di jëriñ. Oustaz Alioune Sall kazalika naka noonu.
Oustaz Babacar Faye, ñoo ñëpp dafay intervention yu am solo. Waaye ñu fekk fa jataay bu am solo boo xam ne wax nga ko léegi, sëñ Mamor Jaara moom Cheikh Mamad Fadal. Xam nga sëñ Fallou daa bëggoon waajuram yi, da daan wax naan borom daaru mii sunu baay Cerno daf nu jàngal ban ni ar. Xam nga ku ñu jàngal ban ni ar mooy def na la savant. Savant waaw, dara umpaleetoo dara. Mu ni waaye mu boole ci yeenu ban ni jar, nga xam ni kenn du la mën a nax. Ak lan mu yar nu ban ni nërul.
Tarbiya gi.
Waaw, muy tarbiya gi. Kooku nga gis doomam tey jii bi mu ñëwee ci Cheikh Abdou feddiliwaat loolu, waaye feddiliwaat itam sëñ Fallou ni mu meloon itam Maam Mor mi nga xam ne moo doon seen mag, ñoom ñëpp moo doon magu Cheikhul Khadim ci Zahir, doon magu Maam Thierno. Nga xam ni yemul ci tudde ko doom, liggéey na jàkk ni samay àllarba ndax la ko Maam Mor borom saam jàngal. Yooyu yëpp feeñaan na ci jataayu tey bi. Kër sëñ Ahmadou Samb, sëñ Modou Kara, yàlla na ko yàlla guddal fanam. Waaye Baye Amadou Samb moom xam nga magam moo yoroon bërëb bi, ku mu bokkal ndey ak baay diiru bërëb bii, sëñ li sëñ Modou Awa Balla nekk, sëñ Abdou Khoudous nekk fi, Baye Cheikh Khady nekk fi, lépp moo yoroon bërëb bi. Ñoom dafa mel na seen famille borom daaroo tax ñu am.
Kon produit borom daaru.
Produit borom daaru la, produit borom daaru la. Ñoom sëñ Nazir ñiiw ak ñoom sëñ Modou Kara ak ñoom ñëpp bi seen waajur wàccee kër soxna, kër sëñ Bas mii, kër sëñ Bas mii di xalifa tey fa la wàcc. Kon bu demee ba sëñ Bas nekk xalifa borom daaru, Nazir yàlla dimbale ko mu daal di yëkkati oto bi mu jëkk am, 4x4 bi mu jëkk am, mu defal ko ko, mu yëkkati liggéey bi mu ni ko 200 millions laa ciy tàmbale. Te boobu wutul woon laaj liggéey bi, dafa xam ne dafa war a njukkal sëñ Bass Anta Niang, njukkal borom daaru. Sëñ Bass xam ni kii ci wàllu tabax lay liggéey, mu ni du ma fi romb di ko jox kenn. Nga gis tey jii wàllu woowu li nga xam ne moom la sëñ Modou Kara leeral ca jataay ba ci teewaayu nag sëñ Cheikh Bamba moom sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo yokkoon jumaa Touba, Baye Cheikh Khady yokk jumaa daaru, sëñ Saliou di juróomeelu xalif moom it solaatal mbubb jumaa Touba, sëñ Bass Anta nag di juróomeelu xalif di solaatal mbubb jumaa Daaru Muti. Kon lan mooy dellu siwaat?
Modou Moustapha tàmbali woon, Modou Awa
Modou Awa Balla tàmbali. Kon léegi loolu loo cay jànge la sëñ Touba ni woon borom daaru 1912 demal sanc dëkk tudde ko Daarul Muxti te xam ni loo fekkul dama ko amul. Loolu daal ci tënk mooy kàddu yi di xamal itam dem nañu kër sëñ Abo mu sëñ Fallou Sëjee, moom it jataayam ba incha allah dana bokk ci yi ngay wane ci café gi. Te yaa ngi xëyee itam fee nga xam ni mooy dëkk sëñ Saliou Fall, bokkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall lépp daal du xabar, ndax ñoom it bésu nif Chaban la. Ñu ngi sant bu baax dëgg. Waaw, mën nañu bokk bés ma ngoog muy lépp di ay tawfeex. Ñu ngi santaat bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf bokki taalibe yi, ngeen dégg njàng moomu nga xam ni sëñ Ibra Sarr jàng na ko ji jàmbaar ak sëñ Góoru Jum. Yàlla na yàlla dolli leen xéewal ci barke Cheikhouna Ahmadou Bamba. Muy édition Màggal 2022 fii ci Daarul Muxti. Maa ngi ñaan Serigne Touba, di ñaan Cheikh Ibra Faty Maam Thierno, képp ku fi ñëw loo fi dagaan yàlla na nga ko am ci barke Serigne Touba. Chauffeur yi daw leen ndànk, yóbbuwaat nit ñi ci ndànk, waaye itam ngeen dolli yërmande ci barke Serigne Touba. Bisu bànneex la, bisu delloo njukkal la, bisu sant Serigne Touba la, ndax it bu magam ji desoon ci géej gi dara duñu jar. Waaye nag la ko gënal mooy gis gëm ko gisaat. Xam nga maam Thierno sëñ Jiili bi feebar bi duggee ba nar a laal sëñ Baara, dégg nga lam wax, bu naree laal kenn ci njabootu sëñ Touba gi, bu mu fekkee nar naa koo laaxaan kenn, Moodu Aw Balla bu mu fi des wala soxna Faati Issa sama wayjur. Xoolal loolu, bëgg a tay la ay doomam ngir doomi Serigne Touba. Kii moo bëggoon Serigne Touba, kii moo wóolu woon Serigne Touba, kii nag moo gëmoon Serigne Touba, waaye nag boole koog nité ak intelligence. Waaye boo duggee ci njabootam gi, seen dëggu, seen baax, seen dignité, seen personnalité, koo ci xool rek buñ la waxee jikko ci maam Thierno war ngaa xam ne waroon naa mel nii. Kon asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëfati.